Ku ne dégg na produit bii di Kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm, soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis, ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Léegi buur, man mun naa dem ak ñoom tuuti, mais yow tee moo ménagé te dafa am sama projet bu génn léegi 21 heures sama chaîne YouTube. Kon yow daa mel ni mën nga nekk ci loolu tuuti. Yaay fay bay Mbàkke Cheikh Abdou Karim Mbacké mi nga dimbali ëllëg yawmal xiyaam si Fallu moom lay fay. Yaay fay bay Mbàkke Cheikh Abdou Karim Mbacké mi nga dimbali ëllëg yawmal xiyaam si Fallu moom lay fay. Cheikh Abdou Karim.
Dama seetaan jumeaux yi ñuy def benn émission avant-hier.
Ñu ne Ndiogou Afia moo ñu tuddee Jumeau Afia. Moo tax bi ñu nee sàmmal kóllëre sama xel dem ci yéen, ndax Ndiogou ñi ci jaar mi ngi xaw a takk du yéen rek, mais loolu marqué na ma te wax naa ko sama gaay yëpp. Babacar, yow waxtaan nañ ci loolu, kóllëre la, bëgg naa ci yéen. Ku bëgg a am am da ngay doylu, ku bëgg a dund dund gu fee, ku bëgg Yàlla di la suturaal, ku bëgg Yàlla teg la ca kaw. Lof lay nag moom amu fi. Ba sonn ba sonn, xam na ni dee di jaas, xam ni Yàlla mi ngi lay gis, moo tax nga war a rus. Sàmmal kóllëre, sàmmal kóllëre. Bu la àdduna bi jay ba nga foog ne yaa gën ñëpp yow, bul yàq deru nit. Cheikh Abdou Karim bëggul dëgg dëgg am am mooy doylu. Sant Yàlla li la may, xam ne am na koo ëppale. Adduna bi nag jëf jël la, fu dégg mbaax sos sa jëf, li la war te du la ko defal, sa wërsëg kenn mënu koo jël. Nabi sama si seetaan dama bëgg ñëpp aw, ndax way wi bi ma koy woy sama xol la génn studio. Mu ne dama bëgg way Sëñ Fallu loo xam ne dootul fay, te defe naa ne Sëñ Fallu def na ko. Kon ku aw yàlla na nga fekkee déwén ci barke Sëñ Fallu. Ngalam soodaan ñoo ngi lay siyaare. Ngalam soodaan ñoo ngi lay siyaare.
Oto lay Tuuba lay dem. Borom tey faj fay yaa. Sama ma seexal ñi fi raw. Maam Jaara jaaram ma. Maam Jaara jaaram ma. Añ nañ ko suufeenu. Tuuba te day naanu day nañu doy noonu ko aji taxe Tuuba lay dem. Maam Jaara jaaram ma. Añ nañ ko suufeenu. Borom daaro, borom daaro, gàcce gaalaama. Yéena ko tourné ak sama rakk ji ak jumeau Afia yi ak ana lu kol ana lu. Waaw, moom taalibe sëñ Afia la.
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëgg, boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, borom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.